Mbooloo mi Ousmane Sonko dajale démb ca Kaolack dafa am ñu mu metti ñoo xamee ni jamono ji ñoo ngi xataraayoo ko daanu yësi lu ne ñu dugg ci. Kaolack la ñu dëkk, bëriwuñu nag, bëriwuñu, ñu néew lañu. Am na ci koo xamee ne ndeysaan démb dama koo gis muy wax, dafa wax bay jooy, maanaam bay jooy di xataraayu ngir li Ousmane Sonko dajale ca Kaolack ci mbooloo démb ak ni ko waa Kaolack bëgge. Loolu nag damay leen di wax ni li ko waral moom lenn képp la, mooy xam dafa am ñoo xamee ni xam naa ni am na ci ku ñu demoon gëmloo ko ni ko waa Kaolack bàyyi nañu Ousmane Sonko, jox ñu dara rek ñu ja, maanaam jox ñu dara génneel ci mbir mi, jox ñu ngir ñu mën laa jàppale ca Kaolack nga am fa doole. Xam naa boo moytul waa ji jox na leen rek ñu lekk ba géex. Léegi nag démb Ousmane Sonko ni salaamaaleykum Kaolack, waa Kaolack kenn desut, wala boog Saloum ñépp génn topp ko ni ku gis, maanaam mu mel ni buur siin daal démb moo yëg ci siin quoi, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Loolu tas yaakaar yi ñu bëri ñoo xamee ni bi ñu gisee mbir mi dañoo xam ne échec nañu, c'est-à-dire que xam nañu ni la ñu doon wax waaja ba mu tibb jox leen arnaque la, arnaque la. Parce que li tax arnaque la mooy dafa am loo xamee ni man dama koy wax, du gis nga jamono jii ak koo man di doon, képp ku ñëw di la gëmloo ni Pastef nit ñi bàyyi nañu ko wala Ousmane Sonko nit ñi bàyyi nañu ko, xamal ni waxu la dëgg. Parce que li tax mooy Pastef li ko def mënu koo dindi. Damay wax ni matt mattu jaan la. Xam nga jaan am na nu muy màtt nit ki fu dangar ji di toll kenn mënatu koo lugg kenn, rawatina nag bu tàmbalee ca bopp ba, rawatina muy màtt tàmbalee ca bopp ba. Xam ngeen ni kooku moom kenn amatul pexe ci moom. Pastef foofu la toll ci sénégalais yi, foofu la toll ci askan wi. C'est-à-dire que matt matt jaan bu tàmbalee ca bopp ba la, kenn mënatu koo lugg. Dugg na sénégalais yi ba pare. Kon booy def pexe ngir jéem koo génn ci sénégalais yi da ngay sonnu. En tout cas Kaolack moom démb wone nañu ni Ousmane Sonko la ñu bëgg, comme ni ko Bawal wonee, Waalo wonee ko noonu, Saalum wonee ko noonu, Kajoor wonee ko noonu. Kon Ousmane Sonko.